Waaw, si kàttanu suñu borom dina arbitre bi sifflé le 8 incha allah. Man si kàttanu suñu borom, suñu borom rek a yor doole buy daan. Maa ngi koy ñaan Yàlla mu may ma doole le 8.
Noo koy defee? Noo ko bëgg a defee? Da ngay xeex si, da ngay bëre si, noo leen bëgg a ñëwee yéen ñaar ñëpp, Zoss?
Non, Yàlla yor doole kay, loolu koy jarul wax. Waaye kii dama koy daan jox ko ñoom Giro, ñoom mag baala, ñoom dos booy waxtaan ak defaral ko dara ma.
Zoss, Zoss, jeudi passé man ak yow ñoo nekkoon ci guddi bi ma jógee ci aada, ci yow laa jubal si. Bi ma ñëwee dama fekk sa kanam bi neew yi. Ma laaj la, nga ne ma dama doon xeex te combat bi damay ñëw defaral si booy bi, damay xeex ak moom.
C'est que dafa xamul lu ngay xaar, moo tax muy simb nii. Xam nga moom lu muy def nii mooy neexal signature yi, dafa may neex fi muy bëree nii. Lii plaisir la si man. Yàlla xam ne bu ko defoon rek signature ko du neex, parce que xale la de si toog.
Xeex bi nga waxoon ci nga nekk ba
Mais bul fàtte ne kii MMA laa koy indi.
Doo bëre ginnaaw géej lañ jëm indi serpent. Man a yow kese ñu joow kaa ba foofu. Man a yow ñu def ko mooy difficile. Ah, da ngaa dof. Déggoon xale bi, déggoon xale di wax benn jooy laa lay jooy.
Bul fàtte ne dinaa ko duma si làmb ji, yóbbu ko MMA jël duma ko leer laa koy def.
Waaye benn jooy laa lay jooy. Incha allahu rabbi, combat bi la ñuy xam ne Ada Fass daa juumoon. Moo tax man jàmbaarte moo tax ma ñàkk sama làmb jële bii nii nii nii. Damay confirmer am fu ma bëgg a jëm si làmb. Waaw, fu ma bëgg a dem si kàttanu suñu borom moo ma koy xaalal te incha allahu rabbi li histoire.
Jeudi bi ma ko gisee kanamam daa neew yi te nee na dafay xeex si ak yow.
Man fu ma bëgg a jëm si làmb la, déggoo ma kii ma déggoo ma ne Sénégal dañoo ñàkkoon Coupe d'Afrique, ñu am ko. Kon waa Fass daa am lu mus a ñàkk te si kàttanu suñu borom bi Yàlla rek mooy maye, si kàttanu suñu borom dama koy.
Waaw, man dama nekkoon ci yoon bi, damay nekk ci yoon bi yàgg ci loolu, bëgg a def samay morom. Donc kii du ko téye, dama koy daan bu soobee Yàlla, avancé dem sama yoon. Loolu la am lu koy wax bu yor Yàlla moo yor ndam, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Moo tax kii boobu ba léegi mu ngi si yoon bi, mënul egg. Man 2017 laa dugg si làmb, balaa 2025 wala 26 damaa bëgg a egg am li ma am si làmb, bàyyi làmb. Te incha allah rabbi, ah sama gars yi, Ada Fass xale la, màgg na te day gën a màgg. Loolu la ñuy indi, man maa ko fay indi si kàttan suñu borom. Damay nekk roi des arènes te force dama koy doon.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla du ma ci iñaan. Ada ay wax ak xel, du ma si iñaan, du ma ci soxor. Non, waxuma la du ma ci iñaan, du ma ci soxor, mais dama ne la yow dama lay daan làmb ji.
Dama lay daan yow si kàttan suñu borom, dama lay duma, dama lay daan.
Ci kàttan suñu borom dama lay duma, dama lay daan.
Grand frère, sama grand frère, waaw, cër boobu dama la koy jox.
Joxoo ma cër.
Déggoo ma de.
Joxoo ma cër.
Cër mënu la, déggoo ma.
Non, joxoo ma cër.
Cëru làmb instant amul fi, mais cëru mbedd am na, mais cëru làmb amul, ndaxte liggéey moo ñu boole.
Non, ma joxul cër. Non, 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 mais joxoo ma cër.
Suñu ay supporters dañuy toog pour seetaan, dafa war a neex.
Loolu lañ la conseillé. Ñu la conseillé nax nañ la.
Dama lay duma, dama lay daan.
Wax
2010 laa la commencé toog, nga ànd ak sa soxna di ñëw restaurant mbay maa la grand bi may ma chance grand booy liggéeyal ba si kanam.
non, ba arbitre sifflé ma duma la daan la
Liggéey naa ba màgg def jar. Sëriñ Ablaye Diop Xaas, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama papa ji. Waaw, di nuyu àdduna.
Yéegalil fi nga nekkoon neex na de, màgg nga ne di def jar.
Dama màgg wóor ba def jar, samay morom yëpp laa bàyyi si ginnaaw. Moo tax jaloux bëri fii quoi, jaloux mënul ñàkk ndaxte jàmbaar laa. Déggoo ma de, moo de du ma tay di ko wax, quatre victoire laa am, quatre zéro défaite, quatre. Bugguma wax quoi, ndaxte yaa ma gën a xam. Kii dama koy duma, dama koy daan.
Kii dama koy duma daan.
Mbokk yi, combat bi mi ngi war a am le 8.
Jàmbaar yi wax nii nii nii, ñoom ñëpp xam naa leen quoi. Daa am lu ñu sekk man ak yéen. Dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Yow soob du duma, maa lay duma daan.
Yow Anaconda, yow dinaa la ñaaw, yow dinaa la ñaaw. Maa ngi bëggee ñëpp tamit, sama gars yi Abakara, maa ngi bëggee bu baax.
Combat Waay waay waay, waaw, waaw, defal ndànk di nga wootee. Combat bi mi ngi war a am, mbokk yi, le 8 novembre. Ada Fass, Zoss. Zoss, ñu bàyyi la nga woo waa àdduna wootee.
Dara la neex. Ah non, man damay woo àdduna, di woo Sénégal, di woo an monde entier. Xoolal lii ñuy def nii, aada yow da nga war a joxe un bon exemple. Yow foofu lañ toog.
Fair play la. Man ñaan man musuma leen sëf lu ñaaw.
Mais lii du fair play.
Fii làmb la rek, làmb day jeex.
Lii du fair play lii.
Déggoo ma de, làmb moo ñu boole.
Booy.
À part làmb nag, leneen si biti ñun mën nañ ko lijjanti suñu bopp.
Bàyyi waxu si biti.
Déggoo ma de, mais ñëpp la ñu yéene jàmm.
Bàyyi waxu si biti booy, lii dem si biti, kii wax si biti.
Déggoo ma, loo leen indi di ngeen ko fekk te
Lan ngay wax ci bisu le 8, nooy ñëwee?
Waaw, damay def loolu rek, kontaan naa rek. Waaw, di leen wax ne combat bi, nee naa la combat jàmbaar la, combat militaire yi la, combat armée bi la. Maa leen ko tuddee, maa jël combat bi jox ko armée bi. Jàmbaar yi ne ci àll bi di reyante Sénégal, ñu leen di fàtte souvent, ay nekk ci àll bi di rey seen bopp.
Loolu am na solo.
Voilà, maa ngi leen di bàyyi xel trop ci combat bi, di ko jox Baye Fall aussi. Combat bi moo tax ñàkk jëruñu. Tey du ma leen ko jox ba pare, du ma leen jox ndam. Kon Yàlla mu yoroon yoroon ndam, Yàlla mu Yàlla may ndam. Kii du ma wax lu bëri, du ma wax lu bëri.
Ndax
Lii mooy yoon, dafa war a lii def naa ko, sumb naa fi, yaa ma gën a xam. Kon lii damay neex daal, lii dafa neex, lii dafa neex.
Kaay.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Modou, benn wax laa lay wax, fay laa fi jógee, yàggul, yàggul dara. Ay jaaraan la rek, ndax de sëñ bi moom woo fan yii fii, ma toog fii, sëñ bi toog fii, Cheikh Ahmadou Abdou Khoudoss toog nii, sëñ bi toog nii, sëñ bi taxaw na la. Kon bagage yi fi ba léegi, kon kii day xaar. Modou, combat bi dafa tax daw bitim réew. INSEP laa nar a nekk. Déggoo ma ne fi mbër yu baax yi di dem, am naa moyen pour dem fa, am naa lépp pour fu ma toll. Ndax dema làmb ji, xam nga lan moo koy daan? Bàyyi daal brut. Jërëjëf borom Touba. Waaw, combat bi dem Touba Sikori, génn Touba Sikori dem Sikori. Waaw, di tarbiyu fépp tamit, di tàllal sama loxo fépp. Léegi Maam Thierno borom daaru, da ngay tàllal si loxo bu baax a baax borom Sikori. Sëriñ Kala Fall, digal kala, digal kala, digal kala ba muy trois fois am fayam. Digal kala, maa ngi leen fi ñaanal nga yàgg lool te ànd ak wér. Di sosoo di dox si ndigalu sëñ bi, si ndigalu kala.
Léegi bu ñu jugee ci loolu yëpp, ñu dugg ci biir géew bi. Kii noonu nar a def ak moom.
Da ngaa wax kii waxoo Zos.
Zoss moom moo taxaw di keneen taxaw.
Le 8 day xaar, ma ne daa am lu ma booleeg moom.
Jërëjëf borom Touba.
Gaay gaay, s'il vous plaît.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Waaw, Jërëjëf, loolu mooy yoon quoi.
Loolu la demee.
Gars yi fair play rek. Kii lam moo ñu boole. Arbitre moo ñu sifflé, arbitre ba ñu taxal.
Le 8 da ngay xaar.
Bu arbitre sifflé dama koy.
Papa Bari Bari, le ministre de la jeunesse moo yegg si. Ma bëgg saal bi ñëpp jug tàcc ko, ñu accueillir le ministre de la jeunesse, Papa Bari Bari, nga xamante ni ci Jàmbaar Production egg am na liggéey bu am solo bu ci def. Le ministre de la jeunesse ki nga xam moom la ñu dénk fii Sénégal, ndeysaan, macha Allah. Ah.
Demaat leen toog, demaat leen toog, demaat leen toog, demaat leen toog. Du ma leen libéré booy, affaire la, sama drapeau la, dama koy ekowaat booy. Kon nag kontaan naa ci Mansour Ba, jërëjëf. Mbokk yi, Bouba ak la Dior ñëwal. Eh waay, waa day feccoo de, day feccoo.
Bis baa bi fecc nañ def lépp ñu yoon bis ba la ñu xaar rek.
Waaw, micro waay, sama waay.
Walaay ñoom Zam, ñoom Baye Zam, ñoom Pape, waaw, maa ngi bëggee.